Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Mansour Faye, nekk président commission d'organisation Pastef Touba. Maa ngi lay nuyu bu baax, sëñ Fallou, di la remercier ci invitation bi, di nuyu aussi say téléspectateurs, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu Serigne Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Jërëjëf Mansour ci nuyoo bu am solo boobu. Damay ñëw rek li nga xam ne moom mooy parti bi nga xam ne moom nga bokk, muy parti Pastef. Bañal nañ leen seen fiche de parrainage, yéen a ngi toppaat yeneen li nga xam ne moom mooy ay procédure ngir mën a rétablir bokkaat ci li nga xam ne moom mooy élection yi nga xam ne moom mooy lii di yii di ñëw. Lii DG def, naka nga ko gisee? Waaye tamit leeral nga indil ñu ko ci procédure yi nga xam ne moom ngeen di topp jamono yi.
Jërëjëf Sëñ Fallou, sa laaj bi am na solo, waaye sa laaj boobu ngir tontu ko faaw ñu arrière tuuti ci delluwaat ci histoire parti bi, def benn résumé historique bu gàtt pour nga comprendre li ñu indi fii, nga comprendre la aussi ne Pastef waajaloon na lii, ndax parti bi boobu ñuy wax Pastef, muy les patriotes du Sénégal, ñooñu ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk ak ñi nga xam ne ñoo ci wàll si, ñi ko fondé ak ñi nga xam ne ñoo ko wàll si, ñii rek nga ci fekk. Ñenn ñi boroomi xam-xam lañ, ñenn ñi boroomi xel lañ, ñenn ñi ay liggéeykat lañ, ñenn ñi am nañ jaar-jaar. Ñooñu nag buñ dajee ne dañoo bëgg a soppi, fekk fi dara bëgg ko soppi ak dara, xam nañ ne loolu laaj na ay xeex yu wuute yoo xam ne mënul ñàkk, liñ naan ay combat inévitable yoo xam ne kenn mënu fexe ba du am. Ñoom waajalaal nañ ko. Bokk na ci combat yooyu, xam nga ne Pastef mënul ñàkk dugg ci, mënul ñàkk a prévoir woon lii xew, nga xam ne 2014 ba 2023 bi muy 9 ans yoo xam ne ci injustice boobu ci lañ nekk. Waaye nag ña ngi ko suñu xeex, ña ngi ko tëroon ci ñeent. Boo xoolee ñeent fan du ko mën a génn. Bu njëkk bi mooy ñun suñu première mooy fexe déconstruire li nga xam ne moom la Macky Sall def ak régime am. Moom li ñu gëmloo Sénégalais yi ak li ngeen di jaay te jaaduwut, ñu ñëw fexe màbb loolu. Deuxième bi mooy fexe aussi ba ñun proposition bi ñu def, maquette bi ñu def, ñu fexe ni ñu ko jaayee Sénégalais yi ba Sénégalais yi gëm ko. Bind nañ, organiser nañ ay conférence de presse, organiser nañ nangam nangam, ba fexe nañ ba déconstruire, fexe nañ aussi ba construire mbir. Loolu nag boo ko defee régime bu mel ni régime Macky Sall, nga xam ne ñoom seen argument yëpp buñ jeexlee argument, li ñu desee mooy jéem a utiliser doole, utiliser la justice sa kaw. Xam nga ne foofu nga jëm ak moom. Moo tax yëpp amul leen loo xam ne dina bett Pastef ci forfaiture bi nga xam ne moom la régime Macky Sall di def jëme ko ci président Ousmane Sonko. Waaye nag leen rek la ñuy jural mooy dinañ gën a feeñal au face du monde, ñëpp xam ne ah, dëgg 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 rek waa Pastef gi, ndax ñun yàgg nañoo wax ne Macky Sall du jaar ak ñun yoon, yàgg nañoo wax ne daf ñu ñun ay victime lañ ci régime Macky Sall, yàgg nañoo wax ne li ñuy ji ñun ay innocent lañ ci, ñoom ñooy coupable yi. Waaye loolu am na ñum leeroon ñoo xam ne sax am na sax ñoo xam ne ay sympathisants Pastef lañ, waaye boo leen masaan wax lu mel noonu dañ ci am doute. Mais jamono ji nag recours yi ñu dugal daf ñuy permettre ñu wan léegi, wan nañ ko ñun suñuy sympathisants, wan nañ ko suñuy militants, wan nañ ko majeure partie sénégalais yi, ba ñëpp convaincre xam ne ñun dañuy jaay doole. Wan nañ ko, bind nañ, jaar nañ ci bind pour convaincre ñi nga xam ne ñoom ñooy intellectuels yi, ba intellectuels yi ci Sénégal boo leen jëloon ñëpp, 99,9% ci intellectuels yi, universitaires yi, ñoom ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko respecté wuñu ay droit am. Bind nañ ko, def nañ pétition, wax nañ ko, te ñenn rek ñoo ci des. Te ñooñu mën na ngeen ba jàng, mën na leen a jàppee boroomam njàng ak boroom xam-xam du benn, ndax Sëriñ Mbay Jaxate day wax ne donte da ngaa xamoon ba xam la yonenub Yàlla ba xam ak la malaaka yépp xam te jëfewoo lëf nga xam.
Donte ñi nga xam ne jàng nañ te jëfewuñ seen njàng, ñooñ moom dañuy jàpp rek ne ñoom xamuñu dara. Ndax nit ki kem ni mu jëfee du kem ni mu jàng la xam, déedéet, kem ni mu jëfee rek foofu la xam-xamam toll. Moo tax bu ñu gisee ku mel ni Ismaïla Madior Fall, gis ku mel ni le procureur ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu néew ñooñu nga xam ne ñoom ñoo sañ tey ne dañuy défendre seen forfaiture bi, da ngay sax am kersa, da ngay xam ne tamit wax dëgg Yàlla jàng mi ngi fi waaye xam-xam nekku fi. Ndax boo amee xam-xam. Yoo xam ne kenn mënu laa fekk. Léegi nag bu ñu dugalee suñu recours yi ñu dugal te amul benn yaakaar ne ci Sénégal dina jox président Ousmane Sonko dëgg ci kaw forfaiture bi nga xam Macky Sall commencé na ko. Waaw, amul kenn ñu ko xam ne jàpp na ne justice Sénégal dina jël dëgg di ko jox président Sonko ci forfaiture bi, donte leer na. Waaye nag am na lu ñuy dimbalee, mooy dinañu permettre ni ñu convaincre Sénégalais yi, convaincre ko Sénégalais lambda yi, convaincre ko université intellectuel yi, convaincre ko ñi nga xam ne sax dëkkuñu Sénégal, bitim réew lañu dëkk, waaye ñoom ay bonne foi lañ, mooy ñoom dañuy xool fu dëgg ni féete ñu féete fa. Ñooñu gis nga soutien yi ci président Sonko am. Waaye nag tey ñu ngi jëm nag ci convaincre ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñooñu mën nga ne ñoom ay seen intérêt la ñuy topp. Waaye
Tey yéen dañuy des ci li nga xam ne DGE loolu la def. DGE wax na ne yéen du ngeen mënu leen a jox fiche de parrainage parce que nekkoo leen ci liste bi ngeen dem.
Xam nga plan B, plan Z ak buñ foofu ñun fi ñu toll mooy président Ousmane Sonko moom la parti Pastef désigné comme candidat. Loolu moom Sénégal yëpp xam nañ ko, xam nañ ne def nañ congrès, ñu def nañ congrès d'investiture ci commune yëpp. Président Ousmane Sonko mooy candidat Pastef ci li nga xam ne moom la décision Pastef.
Ci décision.
Léegi nag Waaw, décision Pastef. Amaa nag keneen ku bokk Pastef peut-être mën naa dem jël.
Te balaa ngaa nekk candidat tamit nga nekk ci fichier bi tamit.
Waaw, non, bu fekkee Non, bu fekkee problème boobu, li may wax nii rek, li ma la wax nii, ñun ci procédure boobu lay nekk, mooy wan waa àddina.
Ñoom nee nañ génne nañ ci.
Wan ñi nga xam ne sax donte am ñu président Sonko, mais kenn du toog ci plateau tudd article ne article sangam bi moo tax Ousmane Sonko ne éligible. Moom ci kanam tuuti bu ñu épuisé recours yi ñu def, même loo contre contre da ngay toog daal ne ah, li xew mooy waa ji du bokk, du bokk. Loolu rek mooy xew, mais kenn du visé benn article ne article sangam bi moo tax président Sonko boobu. Ndax boo demee ci code électoral, article 29 moom mooy wax ci lu ñu woowee radiation. Non, article 40 mooy wax radiation. Ñoom nag au lieu ñu jël article 40, ñëw ci article 29 bi nga xam ne inscription lay wax. Ki nga xam ne dañ laa daan avant ñu ubbi liste électorale. Nga ñëw présenté wu ci commission yi. Ñu xool la ne la yow kat mënuloo inscrire parce que daan sàngam moo dal sa ginnaaw. Kooku article 29 moo koy wax. Ñoom nag ci article 29 ci lañ sukkandiku. Procureur général, kii avocat général wax na leen ko, ne leen article 29 bii waxut ci radiation, moom ci inscription lay wax. Ne peut pas inscrire la wax, mooy ñi nga xam ne mënuñoo inscrire. Bu fekkee nag yow yaa ngi ci, bu fekkee ne yow bi condamnation di am boobu déjà yow bindu nga bañ ko tiir bañ ñu tëj inscription yi. Boobaa yow article 40 bu code électoral moo lay concerné. Te article boobu waxut inscription, moom day wax ne radiation, te radiation dafa am procédure. Ñi ñoo mën a ñii lañ mën a radier mooy ki nga xam ne suñu borom dafa jëlee. Te kooku buñ ko radier, buñ ne doo ñëwoon ci commission bi daal ne ah, waa ji dee na rek, déedéet, da ngay indi certificat de décès. Pour wax la administration lépp lépp dañ koy bind. Administration mënoo imaginer. Même boo ñëwoon fekk nit ki ñu koy suul, nga tiim, nga jàpp suul bi, nga xam ne yow yaa ko suul, boo demee ci commission yi ne diw dafa dee, dañ ko dindi, kenn du ko dindi. Il faut ngeen acte de décès. Benn ñaareel bi, ki nga xam ne moom moo xool ba mu neex ko mu ne moom dafa bëgg génn ci liste yi. Kooku tamit moom mooy ñëw ci commission bi ne man maa ngi ci liste yi mais damaa bëgg a génn, kooku dañ ko radier. Keneen ki mooy ki nga xam ne mooy kaw président Sonko, mooy ki nga xam ne nee nañ dafa am incapacité juridique, kooku mënatul bokk. Mais kooku tamit radiation dafa am procédure. Boo ko radier da nga koy notifier moom ni mu concerné, ngeen ñoo koy notifier. Bu ko defee moom am na 5 jours pour def pour bu fekkee d'accord ji.
Mu dem tribunal bi nga xam ne foofu lay voté, comme par exemple kaw Ousmane Sonko, tribunal bi mën a saisir mooy tribunal Casamance bu Ziguinchor, parce que foofu mooy foofu lieu votam nekk. Léegi ñoom bi ñu nee radié nañ ko ci liste électorale bi, te loolu sax déjà lu kenn mënut a xam la, parce que contumace boo ci nekkee ñu téye ba ne la contumace nga mooy muy yeneen, mooy forfaiture yi nga xam ne moom laay wax, forfaiture yi nga xam ne jaaduwul. Sénégalais yëpp ñu ci teg seen bët, ñëpp xam nañ ne avant ñuy téye président Ousmane Sonko, ministre Ismaïla Madior Fall toog la ne na ñaar rek mooy tax décision bi anéantir: mooy ñu jàpp ko. Bu ñu ko jàppee, décision bi anéantir na, sauf que mu am 10 jours yoo xam ne moom deful acte de non acquiescement. Xam nga, bu ko defee déedéet, sauf moom mu nangu ne moom d'accord na ci décision bi. Beneen bi mooy mu livré wu boppam. Bu livré boppam ne man jàpp leen ma, d'accord ma ci àtte bi, moom doon na théoriser loolu avant mu jàpp président Sonko. Mais bi ñu ko jàppee ci ay seen caaxaan yooyu ne vol nangam nangam, ñu xam ne nag vol bi mënoo cee sukkandiku. Te boo ko jàppee téye ko foofu, mu bind acte de non acquiescement, day reste éligible. Waaw, non, day reste, da nga ko war a bàyyi. Non, bu fekkee sax ñoom dañ ko jàpp benn autre motif comme noonu, mën nañ ko téye, parce que looloo tax ñu téye ko. Waaye nag jàpp bi ñu ko jàpp rek moo anéantir kii, moo anéantir.
Parce que kuñ doon wër la te gis nañ ko léegi.
Waaw, bu ñu gisee rek affaire bi daanu na. Mais ci saxaan yooyu lañ continuer, moo tax ñu ne dañ ko radié. Mais boo radié nii, da nga koy notifier. Moom am na 5 jours pour dem ci tribunal. Tribunal boobu bu ko muy dëgg, am na 10 jours pour dem Cour suprême. Kon procédure bi gën a simple mooy administration. Ku ko mënul respecté, kooku wax dëgg Yàlla dañuy xam ne ci forfaiture nga nekk. Ñun nag suñu devoir mooy ci ñeent xeex yëpp la ñuy xeex: mooy ku ñu attaque physiquement, dañ taxaw résister. Ah, ku ñu attaque juridiquement, dañ résister. Résister juridique mooy dem ci tribunal yi, jël tous les voies de recours. Xam nga, boo ñu attaqué ci intellectuel, dinañ fayu parce que dinañ bind. Boo ñu attaqué ci verbal, dinañ génn parce que dinañ organiser conférence de presse. Ñun ñoo ngi ci tous les combats. Moo tax am na ñu bëri ñu jaawale naan waaw, lu tax ñu dem fi fekk loolu dañoo xamul de Pastef naka jekk ñi ci ñi lay dox.
Yéen nga am yaakaar ci seen recours bi ngeen def Ziguinchor?
Non, wax naa la ko léegi, aw ma ci benn yaakaar. Man di titre personnel, man aw ma ci benn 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 yaakaar, ndax li tax aw ma ci yaakaar mooy li renvoyé dossier Adji Sarr chambre criminelle ah ak tous les preuves yi nga xam ne moom le président Sonko fournir juge bi ci décharge. Te Adji Sarr parole am kese la yor, amul benn preuve à charge boo xam ne teg na ko ci kanam juge bi. Au contraire, wax na sax ne juge bi: man kat dama doon fen, wax sama bi may wax ak kii, dama ko doon nax. Ah, te nee nañ en matière criminelle, bu fekkee ne juge bi dafa am accusé bi, li muy wax am na lenn loo xam ne si daf ci lëndëm, kooku day bénéficier wu ci ki nga xam ne moom mooy accusé. Rawat na nag nga am ay fen ñu ne fàng, waaye teewul nga renvoyé. Ñu ne déedéet, ñu def, ñu ne dañ ko àtte contumace. Même jour bi ñu ko àtte contumace, respecté benn procédure, ndax président Sonko jotul convocation. Te wane nañ ko, huissier constaté na ko. Te jour audience bi, benn yoon juge bi estati wut benn yoon ci ne maa ngi fas yéene at Ousmane Sonko ci contumace, daa ñëw rek atte dem. Procureur ci boppam moo def aveu bu doy waar.
En plus, bi ñu koy àtte, mi ngi woon ci seen i loxo tamit.
Mi ngi woon seen loxo. Bi ñu non bi dogal bi wàdd la nag seen loxo, mais bi ñuy àtte moom mi ngi woon Ziguinchor. Mi ngi woon këram. Mais procureur Waaw, bi ñu joxe verdict bi, boobu moom mi ngi seen loxo.
bi ñuy joxe verdict.
Procureur ci biir audience mu def ci benn aveu bu doy waar, ndax nee na Ousmane Sonko yëg na ne ñoo ngi koy àtte, ndax télé yi ñëpp yëg nañ Ousmane Sonko xam na ne tey lañ koy àtte daal, par exemple, te xam nañ ñëpp xam nañ justice doxe noonu, administration doxe noonu. Mais Ousmane Sonko boo ko woon téléphone sax waxu ko, bu ko neexee mu bañ, parce que da nga ko war a notifier. Da nga ko war a envoyé, da nga ko war a jox convocation mu déchargé ko, wala nga jox avocat mu jot ci. Mais nit kenn ko woowee noonu.
Léegi ci biir ñu ngi woon ci procédure li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage yi. Maa ngi wax léegi plan B, teg ngeen cinq personnes, cinq candidats yoo xam ne kenn ku ne jël na fiche de parrainage pour dem. Cinq candidats yooyu, ban jeu ngeen ci joué tamit? Ndax du da ngeen di waajal rek ci ne bu fekkee ne atte nañ ko fee, ñu ne du dem, ngeen mën a placer Ki ngeen bëgg a placer, ndax du jeu boobu ngeen nekk ak Sénégalais yi?
Ah, xam nga nag, man am na foo xam ne ñu wax mënu foo àgg ci wax ji, mais li ma xam man sama bopp. Man, président Ousmane Sonko mooy sama candidat, te waa Pastef aussi, Pastef. Li ñuy wax Pastef, président Sonko mooy seen candidat.
Te yow yaa ngi taxaw fii wax léegi ne amoo yaakaar ci lay xew Ziguinchor.
Aw ma ko yaakaar.
Waaw, léegi bu fekkee ñoo ne décidé wuñ ñu dugalaat Ousmane Sonko tamit.
Mais xam nga Sénégal. Sénégal nekkul benn dëkk boo xam dafa beru rek nekk ne. Sénégal dafa signé ay convention. Sénégal dafa ratifié ay charte yoo xam ne yooyu ñoom ñoo tim suñu constitution. Te li ci kanam rawati bët, nañ bàyyi bañ épuiser suñu recours yi Sénégal ñu mën a nga xool dina am beneen taxawaay boo xam ne nañ ko taxaw. Président Sonko mooy suñu candidat tey, mooy suñu candidat suba, waaw.
Mais collecte de parrainage bi la moo tax ba léegi commencé goo leen yéen, alors que nit yi ñu ngi ci parrainage lu mat une ou deux semaines yoo xam ne gars yi ñu ngi collecté, yéen ngeen toog fi ngeen toog rek.
Waaw, xam nga tamit liñ naan bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Ci cadre boobu. Benn ñaari façon, ñaari mbir moo ko waral. Benn, ñun ñu ngi xaar directive parti bi pour ñu jox ñu ay orientation ne ñu def leen nangam. Ñu ngi ci base bi. Mais aussi beneen kii bi tamit, suñu xel moo dal, ndax li ñu naan bëgg buur bu bëgg laa ko gën moo ko waral.
Seen xel moo dal.
Ñun amul benn jour boo xam ne doo jot ay coup de fil yu bëree bëri ñu naan la ñëw leen, kañ ngeen ñëw parrainage. Ñun la ñuy xaar fi ne nii, doo gis mbedd mi. Mbedd yi bala moo indoon ak ñi ngay gis ñu yor ay fiches parrainage, Pastef daa jóg. Pastef bu jógee rek la ñeneen ñi am fit door raaxaloo pour wuti parrainage. Parrainage moom du suñu problème.
Pourtant gars yi ngi collecté de.
Objectif 3 millions lañ bëgg, 3 millions de parrain.
Gars yi ngi collecté bu baax a baax sax.
Ah, baax na.
Est-ce que ragaloo leen tamit indi fa ay doublon?
Non, ñun suñu militant, suñu sympathisant du ñu.
Ah, parce que bu leen nit ñi njëkkee ci nit ñi.
Non.
Mën a collecté ay parrainage yu bari ak système yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy jëlee, ñii dañuy jënd, ñii dañuy def leneen ak leneen. Ku ne politicien xamul nga xam nga lay xew ci terrain bi. Mais tamit est-ce que ragaloo leen doublon?
Waaw, xam nga tax nit ñi mun ñoo njëkk ci nit ñi. Nit ñi njëkkante gi du bàyyi ba parrainage jot nga njëkk leen ci nit ñi. Non, Pastef 5 ans yi. Toujours mu ngi ak nit ñi, nit ñi ñu ngi ak moom. Dañoo jaxasoo, nekkuñu, amuñu benn distance entre ñun ak nit ñi. Ñun ñu ngi ci nit ñi, nit ñi ñu ngi ci ñun depuis 5 ans yi passé yëpp. Kon ñun.
Léegi loolu war naa tax yéen ngeen toog rek nit ñi di Léegi déglu leen ñu daal.
Parrainage bu doon 10 jours.
Mel ni ñoo xam ne
Parrainage bu doon 10 jours la lay am wala une semaine. Ñu laaj ñu 2 millions de parrain, dinañ ko am.
Ah, naagu ngeen dépassé.
Ah, ku mën a xëy di jaay. Yow, ñun dañuy jaay. Bracelet. Ah, benn semaine man jaay 500 000 bracelet, te yow da ngay jaay xaalis. Kooku moo lay woo naan la fu mu nekk, dama ciy bëgg, dama ciy bëgg, dama ciy bëgg, colis ma ko, ñu koy yóbbu fii ba Europe, te mu jugee foofu, ñu koy commandé waat di ko yóbbuwaat foofu. Ah, kooku bu ne laa mën naa am parrainage ci une semaine, war nga mën a gëm. Te ñun loolu dañ koy jaay 1000 francs, da ngaa gis ku mën a jaay.
Waxuma seen ñàkk am parrain.
Waaw.
Doublon laa wax.
Non, y aura pas doublon, parce que xam nga du am. Mooy ñi nga xam ne ñun moom la ñuy pare, ñoo Sénégalais yi. 80% yi nga xam ne président Sonko lañ bëgg ak Pastef.
Chaque jour ngeen taxaw fii wax ne am nañu sol ay yére Pastef di dem ci kër yi, am nañuy.
Mais xam nga ñooñu Ñooñu pourcentage mën a am bëriwul, ndax toujours dañ leen di kii, ñooñu pourcentage mën a am mënul feeñ, parce que ñooñu fu ñu dem gaa yaa ngi leen dénoncé, ñu ngi leen di vilipender, ñu ragal nañ daanaka pratiquement doo ko dégg.
di dem ci kër yi.
Waaw, heure saxaar di ko sànni nag, yow yaa xam, waaye nit ñi moom Pastef la ñu xaar bu parrainé leen, te loolu duñ ci xam ci fan yi néew. Bis bu Pastef tàmbalee parrainé, di nga xam ne nit ñaa ngi door a nag parrainé. Yow doxagul nga ci mbedd bi gis ku parrainé, waxal rek.
Non, gars yi ñi ngi collecté moom.
Non, gars yi collecté wax rek mooy.
Parce que am na ñu ma woo wax ak wax man chiffre boo xam ne.
Non, xam nga.
Mun nga wax seen tur nag mais.
Xam nga, nit mën naa wax lu mu mënut, mais mënu ko def. Nit mën naa wax lu mënu, mais mënu ko def. Nit mën na ne mën naa am naa 5000 pare, am naa 4000, am naa 40 000, waaye jour si incha Allah danañ xam ñan ñooy.
Coordinateur woo na ma fii, nee ma collecté na fi diggante booba ak léegi 2000 parrain fii ci Touba.
Waaw, ñun de Touba suñu objectif cent mille.
Yéen jàpp ngeen ne Touba moom yéen a ko téye seen
Ñun 100 000 mooy suñu objectif fii ci Touba. Waaw.
100 000 parrain.
100 000 parrain.
Ah, 100 000 parrain tuutiwul de, Mansour.
Ah, mooy suñu objectif de, te mën nañ ko am diggante bu gàtt. Nit ñoo lay woo.
Mais yéen Waaw, mais yéen dañuy wax ne fan yee dégg naa benn leader mu wax ne, mën naa ko tudd, Pape Djibril Fall, mu wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy appareil politique yu mag yi, ñi nga xam ne am nañ ay élus Ci moo xam ci départementaux yi la, moo xam ci kii ni ñu ko waxatee Assemblée nationale, mën nañ jël yooyu parrain ñi parrainage citoyen, ñu bàyyee ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu ndaw ñi, candidat libre yi ak ñi nga xam ne amuñu benn majorité bi ci élus yi.
bëgg laa parrainer.
La moo tax mënu leen def loolu?
Wax yaa ngi baax, yaa ngi baax. Kon nangu na ne am na parce que parti bu mag la.
Non, moom waxu ko pour moom, mais ñaata ay Waaw, parce que moom ko moom ak keneen ak keneen.
Pour kii la may wax. Moom Non, xaaral, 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 xaaral.
Du parti bu Loolu moom ñëpp muy moom, muy keneen ak keneen.
xaaral. moom Non.
Te aussi cité wul Pastef, moom dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy ñu mag, man maa laajte loolu.
Waaw, moom il considère, moom fu mu considère boppam, ci ñu mag ñi wala ñu ndaw ñi? Moom mu ngi wut parrainage.
Waaw, ñu ngi wut parrainage.
Fu mu considère boppam?
Ah, loolu nag moom xaw ma ko.
Ah, ci ñu ndaw ñi la considère boppam.
Xaw ma de. En tout cas li muy wax pour ñëpp la.
Ah, pourtant sax mi ngi biir Ah.
Pour intérêt wu ñëpp la tamit.
Non.
Intérêt général la.
Man nag damaa bëggoon a xam fu mu considéré boppam.
Ñaata
Bu dee dafa considéré boppam, waaw, xaaral. Damaa bëggoon a xam fu mu considéré boppam. Bu fekkee dafa considéré ci boppam ci ndaw ñi. Ah, moom kon ñu wax kon cuuj day xam lekkam. Bu dee dafa considéré boppam ci ñu mag ñi, mu bañ a wut parrainage, waaw.
Cuuj day xam lekkam, loolu ab tontu la nag maasu.
Ah, ma ne.
Waaw.
Moom faaw mu am fu mu considéré boppam. Ñun moom ci ñu mag ñi lañ considéré suñu bopp, moo tax ñu sañ a toog ñii di xaar.
Mais en principe, ci koo xam ne yow nee nga am nga, yow am nga li ngay wut ba pare, am nga ñu la ko mën a defal, est-ce que parrainage citoyen yi bu ngeen ko bàyyee ñeneen ñi tamit, mais ñi nga xam ne amuñu doole bu comme bi ngeen am yéen?
Non, xam nga parrainage, comme ni ñu ko waxee, dëgg la, baax na, baax na, baax bu fekkee ne forme bu ñu ko defee, maanaam forme bu ñu Sénégal, forme bu ñu def parrainage moom baaxul. Mais principe parrainage baax na. Ndax tey imagine tey ñu ne tey candidat à la candidature, 219 personnes dem. Loolu xam nga sëreewut, ñu bëri xam nañ ne dañ wuti tur ak leen ak leen. Kon principe nga teg parrainage baax na ci côté boobu. Waaye nag ci dëgg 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 dëgg, forme buñ tege parrainage fii ci Sénégal baaxul. Loolu moo tax Pastef ak it régime bi mu xam, régime bi mu nekk en place, nga xam si ni ci ay calcul la nekk. Calcul politique politicien ci la nekk. Moo tax ñun amul benn point boo xam ne dañ ko négliger. Loolu rek moom moo ñu poussé pour wuti parrainage.
Citoyen fas yéene woo leen ko bàyyee.
Non, amul benn point bu ñu négliger, dëgg wala amul.
Est-ce que jàppee woo leen ko démonstration de force tamit, wane seen?
Même loolu baax na, même loolu baax na, bu ñu ko jàppee loolu, même loolu baax na, loolu politique la. Waaw.
Bu ma ñëwee ba tey ci li nga xam ne moom mooy kaw Ousmane Sonko, gis nañu ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi tey jóge nañ fi dem foofale nga xam ne moom mooy Ziguinchor. Aussi tamit ñi nga xam ne ñenn mën naa ci tudd Falla Fleur, ñu war leen a àtte ñoom tamit. Ñaari projet yooyu nga xam ne ñoo bokk même jour bi, naka nga ko mën a jàngate?
Waaw, loolu de man de wax dëgg Yàlla damaa jàpp dafa tombé rek.
Ñoo xam ne dañ leen dañ yéen lañ daan jàppale tamit.
Waaw, bu dee Falla Fleur moom, maa ngi koy rendre hommage bu baax a baax a baax. Sunu kii bi passé rek, audience bi passé muy Cour suprême. Sénégal yëpp laaj nañ ana Falla. Parce que gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne defoon na ko.
Ñu ci daan def.
Ci rawat na sax bi tax ñu jàpp ko sax, man jàpp naa ne bi tax ñu acharné wu ci kanam ba fexe ba jàpp ko. Def naa ne mooy li mu def ci procès Adji Sarr.
Information yi.
Ndax bëri woon nañ manipulation yoo xam ne seen journaliste doon nañ ko jéem a def. Mais ñun dañ ñu nekkoon ci biir, dañ ko amoon, dafa mel ni dañoo nekkoon ci biir salle bi. Lépp ci liggéeyam moom bu rafet boobu. Kon ñoo ngi koy rendre hommage bu baax a baax a baax. Di sàkku ci patriote yëpp ñu suba ñu dem tribunal su soutenir ko, te it di yaakaar ne dinañ ko bàyyi ndax jàppuñ ko dara. Def naa ne justice Sénégal dina ko bàyyi ndax jàppuñ ko dara loo xam ne war naa tax mu nekk foofu.
Procès Ousmane Sonko, ñu ci daan nemmeeku yu ci bari, même bu nekkulee Dakar, bu waree dem fenn wala bu waree def patriote dañ daan mobilisé wu dem foofu noonu. Est-ce que mën nañ séntu loolu suba foofu ci Ziguinchor?
Incha Allah, loolu moom def naa ne dina am mobilisation, dina am suba pour soutenir le président Ousmane Sonko, rawat na foofu mu dëkk, nga xam ne waxuma dëkk bu mu fa dëkk sax, waaye tey nekk kilifa ci dëkk ba, parce que moom mooy maire dëkk ba, waa dëkk ba soxla ko. Kon buñ koy àtte boo xam ne nee yooyu yaay dañ koy xañ droit civique am, génne ko liste électorale, dootu mën a fal, dootu mën a folli. Kon lu naturel la loo xam ne mobilisation ba fa war a am nekkut Du bett nit ñi. Jàpp naa ne patriotes yi nekk feneen ci Sénégal te mën a dem, dañ dem. Aussi ñi nga xam ne ña nga Ziguinchor ak li ko wër, ñoom tamit dañ teew foofu pour soutenir le président Sonko.
Cheikh Thioro Mbacké, nekk député, nekk coordonnateur Touba, fan yi ñu ngi koy gis foofu la ca Europe, ñu ngi def tournée. Am na ñuy wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy leaderu Benno Bokk Yaakaar yi, wala ñi nga xam ne ñoom ñooy leaderu Pastef yi bokk laa bëgg a wax. Am na liggéey bu leen di xaar fii ci réew mi bu gën a rëy que ñuy dem ci diaspora bi, parce que projet Ousmane Sonko, ñi ko njëkk a comprendre mooy waa diaspora bi. Ndax ci ñu bokk ñi am gëm-gëm boobu nga bokk?
Waaw, parce que xam nga loolu nag dafa am ñaari angle yoo koy mën a analyser. Première chose, ñi nga xam ne dañuy wax ne wax dëgg Yàlla jëratul ñuy dem ci biti réew. Ah, dañ des fii wax ak ñi nga xam ne ñoo des ci réew mi. Ñooñu am nañ raison, parce que seen raison mooy ñoom dañoo gis ne ñii ñu ngi dem bitim réew te bitim réew mokk na. Mais aussi ñii dem bitim réew tamit, def naa ne demuñu fa rek pour dem fa. Demuñu fa aussi pour massifier. Xam nga. Waaye dafa am yenn taxawaay yoo xam ne, yenn manifestation yoo xam ne boo koy def ci yenn bërëb yi nga xam ne bërëb yu institution mondiale la. Ah, ñoom ñooy invité en général. Bu dee kaaw suñu Cheikh Thioro, ñuy dem, wax na ko da invitation la am. Invitation bu diaspora bi, xëy na ñoom coobam ñoom ñoo am besoin pour yenn manifestation bu ñu ko def, gis ay autorité yoo xam ne Sénégal ñoo leen fal, Sénégalais ñoo leen fal, ñu teewe seen manifestation, parce que loolu tamit dina gën a tax mu am légitimité par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñooy institution internationale yooyu ñuy interpellé ci yenn dossiers yi. Defe naa ne ñoom loolu la fa yóbbu, mais xam nañ enjeu yi, xam nañ ne dëgg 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 fii la liggéey bi dese. Waaye nag liñ naan ñàkk ma def lépp lu tax nga bàyyi lépp. Ñoom.
Pastef bari na ay leader, ñeneen ñi ci des lan moo tax mënuñu def loolu ñoom tamit?
Non, ñeneen ñi bëriwul de, parce que man.
Non, Pastef bari na ay leader, bari na ay député, bari na ay.
Waaw, am nañ Waaw, pour ñu dem diaspora laay wax. Par exemple, ñu dem diaspora, man si Cheikh laa gis, Cheikh Thioro ak ki sant Diallo.
Ismaïla Diallo.
Ismaïla Diallo. Guy Marius Sagna. Waaw, keneen ki moom foofu la féete, moom député diaspora la. Mooy monsieur Aliou Sall.
Aliou Sall.
Waaye nag bu dee nag ñi ne fii nag moom te yëngatuwuñ, ñooñu aussi jar nañ ñu interpeller leen bu baax a baax a baax. Muy honorable député yi nga xam ne parce que am na 24 ou 25 députés. Boo ci génnee quatre, kon des na 20 députés. Te à part Abbas Fall, ah, ak quelques personnes, doo gis ñeneen ñi ñu ak Birame Souleye Diop, doo gis ñeneen ñi ñu nekk ci terrain bi. Kon ñooñu tamit, wax dëgg Yàlla, war nañoo dugg ci village yi, dugg ci communes yi, wax ak nit ñi, àggale nemmeeku tour bi nga xam ne moom le président Ousmane Sonko entamé woon. Ñoom war nañoo fexe ñu ko àggale. Ñeneen ñi nga xam ne ay maire lañ, ah, gis naa ñi doon yëngu, ñi nga xam ne ñoo gënoon a taxaw ci wetu population yi, ñu leen di gis, ku ci mel ni boo génnee si Aliou Bey, génn ci Jamil Sané, génn ci Bilal Diatta, daanaka ak Maïmouna Dièye, ñee si daanaka gisatoo kenn. Loolu tamit ñoom tamit ñoo leen di interpellé pour ñu wàcc ñoom tamit terrain bi, xam ne lii jot jot na. Waaw, 4 mois moo dese wala 3 mois ci élection, war ngeen préparé wu jege askan wi, gën a waxtaan ak ñoom, gën a véhiculer message bi nga xam ne moom la Pastef yàgg am, gën a leeral li ñi enjeu yi nga xam ne moo ñu xaar 2024, ndax 2024 tournant la boo xam ne wax dëgg Yàlla mënuñu ko raté, duñ ko raté, incha Allahu rabbi.
Bu ma ñëwee ci li nga xam ne moom mooy concerné réew mi ñu bokk te président de la République bi fan yi tabb na ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, ginnaaw bi tas gouvernement bi, war ko war a defar remaniement bi. Suba la ñu wax ne dina génn liste bi. Lan ngay xaar ci gouvernement bu bees bi Macky Sall war a tax?
Rien du tout, dara.
Ah, déet waay.
Dara, non na wax dëgg Yàlla man nag.
Gouvernement bu war a régler.
Man nag wax dëgg Yàlla, man bokkuma Sénégalais.
Gouvernement de combat.
Man bokkuma Sénégalais yi nax seen bopp.
Ñu war a taxawalaat beneen gouvernement boo xam ne Amadou Ba moom tamit moo koy jiite.
Man bokkuma Sénégalais yi nax seen bopp. Man defe naa remaniement Macky Sall, musuma ci am yaakaar. Rawatina nag bu ñu demee bañ ne Déedéet, amul benn remaniement bu mas a def benn performance ci ñim succédé, ñi nga xam ñoom la wut.
Fi jaar yëpp.
Da nga naan sax xanaa ñi njëkkoon ñoo tane, parce que yow Abdoulaye Daouda Diallo, bi fi nekkee ministre de l'Intérieur, loolu dégg na ko, mais Abdoulaye Daouda Diallo en réalité moo gën Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye Maanaam façon jalgati bu nekk Aly Ngouille Ndiaye def na ko. Dama ne bu dégg ko Aly Ngouille Ndiaye. Mais Aly Ngouille Ndiaye ndeke yoo moom moo tane sax.
Moom moo fi waxoon 2019 lu ma mën a def ba sama candidat gagné.
Effectivement.
Dinaa ko def, alors que moom moo waroon a organiser élection.
Effectivement, Aly Ngouille Ndiaye li def bëri na de. Sénégal dama gaaw fàtte, waaye Aly Ngouille Ndiaye li def bëri na. Aly Ngouille Ndiaye moo fi jaxase carte yi. Aly Ngouille Ndiaye li def bëri na. Aly Ngouille Ndiaye moo def rapport présentation bu Frank Timis en tant que ministre d'énergie. Aly Ngouille Ndiaye li def bëri na de, waaye Aly Ngouille Ndiaye moo gën Antoine. Aly Ngouille Ndiaye man moo gën fukki yoon Antoine.
Malgré li nga wax ne def na ko yëpp.
Malgré lépp. Ndax Aly Ngouille Ndiaye au moins lu mu def doon na ko camoufler ak ay loi. Lu mën a def rek moom na ko camoufler, di nga mën a tudd article sangam donte du ko concerné wala forfaiture la. Mais Antoine moom ñoom ñoo jël décision boo xam ne duñ la wax benn loi bu ko wax. Mën naa la jox exemple. Bi ñu barricade président Ousmane Sonko. Préfet ñu wut benn préfet defu ko. Gouverneur defu ko. Kenn benn acte administratif génn.
Waaw, six décerné wu ko.
Waaw. Bi ñuy bi nee na bi ñu ko rajee ci liste yi. Ndax rajee liste ki nga rajee mu wóor na leen ma ngi principal. Yow bi ñu ko rajee wóor na leen kii Ousmane Sonko mi ngi principal. Nga rajee ko dem si kër googu di ko seet. Di wër, di dem, di dem, di dem si ba xotaan fu ne nga tourné fa. Ah non, li xew Sénégal kenn xamu ko. Loolu ministre moo ko def ba mu neex na nga ne ah man na mujj finalement gisuma ko, jënd naa ko ci liste yi. Jënd ko liste yi ba noppi jox DG DGE ne ko yow bu président Sonko ñëwee bu ko jox parrainage, mooy la fan laa ko teg, nga ne ko non, nee na institution nga jël rek. Waaw kese mu ngi noonu ak yéen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ñu dégg Ngagne Demba.
Ngagne Demba Touré, loolu laa bëggoon wax fa. Ngagne Demba Touré, Sénégalais bu nekk am nga droit sa passeport jeex wala sa carte d'identité jeex wala sa leneen jeex, loo xam ni moo lay tax a nekk sénégalais, nga dem renouveler ko. Te boo ko renouveler ci am bu dee réew moo dem ambassade ba fa nekk, ambassadeur, ambassade bi foofu Sénégal la, foofu ku dugg Sénégal nga dugg. Mu dem biir Sénégal ci loo xam ne contribuable yi ñoo fa teg pour muy dimbale Sénégal yi nekk bitim réew, di dimbale sax pour mu jox seen àq. Ah, nga ñëw ne damay renouveler, ñëw doo renouveler. Pourquoi? Mun ñu laa wax dara, mun ñu la wax benn article moo koy say, mun la wax ne article sangam dane ku génn réew mi doo am passeport, mun la wax loolu. Ah, l'intérieur moo woote nee na bu ko kenn def. Moo tax kooku moom wax dëgg Yàlla moom moo tax Macky Sall bi jëlaat bu fekkee daf koy tegaat dina ko defaraat lu gën a yées li mu doon def. Bu dee daf ko changé ki muy indi kooku mooy gën a yées kii. Waaw, moo tax xaaluma ci ñoom dara.
Yaa Aly Ngouille Ndiaye léegi, Aly Ngouille Ndiaye génn na ci gouvernement Macky Sall bi. Yaa li nga wax ni def na ko yëpp, mais moom mel na ni àndul ci arrestation Ousmane Sonko ak éliminé bi nga xam ne éliminé nañ ko. Barki démb bi muy def déclaration wax na ba tuddaale loolu.
Aly Ngouille Ndiaye wax na loolu.
Waaw.
Baax na, xam nga Aly Ngouille Ndiaye.
Jël dooley état ngir éliminer adversaire, loolu buñ ko waxee Ousmane Sonko ko moom tamit.
Loolu mi ngi dellu ci li ma njëkkoon a wax, mooy ñun réussir nañ gëmloo ñun suñu sympathisant ak suñuy militant que Macky Sall dañuy jaay doole. Fexe nañ ba prouver ko ba mu nekk lu concret bañ mën koo lal. Léegi nag étape bi ñu nekk ni procédure yi ñuy entamé moo ñu yóbbu ci mooy loolu. Mooy même waa APR sax tey dañ naan laa wax dëgg Yàlla kat waaye li ñu ko def teguut ci yoon, ñu ko wax suuf ak ñu ko wax ci kaw. Léegi moom comme génn na sañ na ko wax ci kaw. Xam nga. Léegi sañ na ko ci kaw, mais ñi jës suuf dañ la koy wax. Maanaam
loolu réew mi war na toll foofu nag tey boo ànd ak buur lu neex na ko def, sa yoon nekku ci, mais bu privilège jeexee nga commencé attaqué la cay faay la nga gis mu koy def yëpp, nga commencé taxaw naan lii du yoon, lii du yoon. Est-ce que loolu waruñu ko dépenser tamit?
Non, xam nga loolu réew mi mënu ko dépassé. Xam nga ko ma dépassé, nit ki moo ko dépassé boppam. Xam nga réew mi tamit mu mënoo ne ah yow waa ji kat ginnaaw déedéet, waaye Sénégalais yi moom dépassé nañ ko. Sénégalais yi dépassé nañ ko, waaye nag nit ki ci des moom moo ci des. Aly Ngouille Ndiaye bu taxee fii di wax waxu yoon, waxu nangam nangam, te Aly Ngouille Ndiaye boobaak léegi mu nekk fi di gis li xew yëpp. Moom bu dee principe de liberté mi ngi ci moom, même bu ci biir dina ko dénoncer ba ñëpp xam ko, même bu jaree mu ñàkk postam mu ñàkk. Ah, président Sonko lu ko jëlee impôt domaine dénoncer injustice. Waaw.
Jërëjëf Mansour, mu bàyyi la nga tàggoo rek ñu jeexaloon.
Waaw, li ñuy tàggoo de mooy
message boo bëgg a lancer waale tamit.
Waaw, message bi ñuy lancé de xanaa mooy Di wax patriote yi ne leen ñun waa Pastef benn candidat lañ am. Candidat bi mu ngi tudd président Ousmane Sonko. Te ñun li ñu gëm mooy ay élection mënut a am Sénégal, 80% sénégalais yi ki nga xam ne dañ ko bëgg pour fal ko, ñu ne kooku du bokk, élection di am déroulé normal di dem ba jeex. Loolu moom man gëm moo ko ne mën naa nekk. Kon li ñu gëm mooy président nañ ñëpp jàpp, bu kenn découragé wu. Discours de découragement yii bu ko kenn diglu, ay rajo nañ ko jóge na ci liste bi nangam nangam, loolu lépp bu kenn diglu. Ñun ñëpp nañu focus ci candidature président Ousmane Sonko te xam ne mën naa nekk te dina nekk incha allahu rabbi. 2024 man li ma gëm mooy président Ousmane Sonko mooy nekk président de la République du Sénégal. Loolu gëm naa ne lu Yàlla dogal la ba pare, kenn mun ci dara. Nit ki nag mën na def ay pexe, mais Yàlla ak ay pexeem, te bu soobee Yàlla, pexe Yàlla yàgg yàgg mooy not pexe kii. Ma am rek message bi ma la jox te tëje foofu, mooy sëñ Moussa Ka dafa way bi mu way sëñ Tuubaa di wax nit ku nekk ki mu dajal jamono, pexe kooku ci ngay xamee dayu nit ki. Dafa wax ne bonu Iblis mooy xamle aadamin lëndëm gaa réyam gaa su jootul ba dem Tuubaa. Daa ne bonu Ibrahima, bonu Namrus mooy xamle aadamin, déet, bonu Namrusa mooy xamle Ibrahima.
Waaw.
Ah, wax ne bonu Moussa, bonu Firawna Moussa la lay xamal. Keroog baxru xalzoomin bëggoon na Serigne Touba. Daa ne misaalum bonu Namrusa ak fonk buy xërëm du mooy xamle Ibrahima, xamle Serigne Touba. Daa ne nag misaalum bonu Touba bee tax ñu gëm Bàmba gëm gu wér, ndeñoo raw ña raw ci bon ci fiiroog Serigne Touba. Foofu misaal boobu laa jox, maanaam pexey Macky Sall ak dictateur gi mu nekk ak ñàkk faay loi yi mu nekk, résistance Ousmane Sonko moo tax ñu découvrir ko ñun ñëpp. Moo tax Sénégal xam ne dëgg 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 waa ji ab dictateur la, dëgg dëgg waa ji yoonam ñëw ci yii ñu wax état droit yoonam ñëw ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm. Mansour Faye la woon, bokk ci Pastef, yore organisation bi. Di koy sant, di ko gërëm, di leen sant aussi, di leen gërëm, di joxe di daje rek ba beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.